Sénégalais, sénégalais, laissez aller. Bugul ku ko rey, may ko jàmm, la paix. Sénégalais du nettali lu mu dégg mu siiw.
Ah, yow da nga yàgg ci biir.
D'accord. Xanaa yaa yàqamti.
Oui, dama yàkkamti. Ba léegi maa ngi toog di xaar. Voilà, c'est bon, c'est bon. Là, c'est bien fait rek.
Comme d'habitude.
Voilà, c'est bien fait. Lii moom neex na.
Merci. Cheikh, damaa bëggoon ñu waxtaan tey.
Mbaa jàmm?
Jàmm la.
Dañu waxtaan ak heure bu sérieux bi ah. Dafa am fu may dem de.
May ma 5 minutes rek.
5 minutes de bariwul. Ak ci je t'écoute.
Xam nga bi ma ñëwee ci dëkk bi ak léegi mi ngi bëgg yàgg.
Ma def noonu loolu ngay ñaan.
Sant Yàlla. Te it Yàlla def na ne yor nga ma, macha Allah, manqué wu ma dara. Rus naa sax fi mu toll nii woote suñu kër. Démb dama tëdd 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 tëdd, mënuma nelaw. Sama xel mi yépp laxasu ci sama yaay. Te xam nga actuellement nii fële metti na. Ma ne woon nag naa la ñaan 100 euros wala 200 euros sax, mën leen ko yónnee, mën a woote, mën a waxtaan ak ñoom. Loolu laa ne woon naa la ko wax.
Ay am sa. Tu as bien réfléchi?
Ah mais bien sûr.
Li nga wax lii, toog nga xoolaat ko bu baax soog ma koy wax.
Très bien réfléchi.
Je ne crois pas. Amsatou, dëkk bi xam nga ni mel. Dëkk bi c'est très dur. Li may daj xam nga ko. Guddeeg bëccëg maa ngi daw di la andil. Xiifuloo, maruloo, rafle woo tamit. Leen nag naa la ko xamal, mënuma la yor fii ba pare yor say waajur fële. Loolu moom mënuma ko de, duma ko diggee tamit. Kon sa wax bii na nga ko gas suul. Dégg nga bu baax li ma wax.
Cheikh, man j'ai que mes parents.
Léegi daal man maa war a yor say parents quoi. Où sont tes frères?
Samay frères man ñi ngi bay seen waar ci tool bi.
Ah, man tam maa ngi bay sama waar ci tool bii ma yor.
Cheikh, tool bee man dama ci am wàll.
Bi nga fay ñëw gis nga ni nga meloon, fi mu toll gis nga de. Kon nga war a xam ne li ma war maa ngi koy def. Lii laa mën a yem la lii ci laa mën a yem. Li ma lay wax nag mu gàtt mu gudd lenn la. Sa affaire parents moom, ne me parle plus jamais de ça. C'est bien compris? Sama waru gar maa ngi koy def. Yor la ni ma la war a yore. Xiifuloo, maruloo, rafle woo. C'est bien clair? Voilà, man nag damay génn, maa ngi dem te ñëw. Xiifoo, maruloo, yaa ngi sant Yàlla. Na nga dem na nga meloon bi ngay ñëw gis nga ko, ni nga mel tey gis nga ko. Ah mais kontaan naa nag quoi. Macha Allah ak reeju neex ji. Kontaan, kontaan, kontaan. Te pour war na ne kontaan naa lool, sama xol sedd. Sama xol sedd na. Bu njëkk ba garder ko wala nga maye.
Merci beaucoup, Cheikh.
Lépp yaay borom.
Merci beaucoup.
Dama naan alhamdulilah. Ndax li ma doon ñaan Yàlla may na ma ko. Jël ci Sénégal gis jigéen ji nga xam ne bëgg naa ko. Topp ko ba Yàlla may ma ko muy sama soxna. Du ma mën a def lu dul sant. Kontaan naa ci yow trop.
Man mii maa kontaan.
Waaye ma chérie, am na loo xam ne bëggoon naa ko nag. Ndax comme damay waaj a dellu. Te dëkk ba xam nga ni mu mel. Wéetaay metti na fa. Amoo fa lu dul liggéey, wàcc ñëw dugg sa néeg tëdd. Seetaan télé. Loola rek nga fa am. Te xam nga ne loolu metti na. Ma sañoon bu may dellu bii baax damay ànd ak yow réew ma.
Nga doon sama wéttal, ndax xam naa ne boo nekkee sama wet rek di nga ma doole bu baax a baax.
Cheikh, man de vraiment sama jëkkër la et que je t'aime beaucoup.
Pareillement.
Soo ma ne woon tey naa lal fii tëdd, fii laay fanaan. Kon foo ma yóbbu rek war naa faa mën a dem. Waaye man lenn rek mooy sama problème. Xam nga sama yaay da daan jaay, léegi arrêté na ko parce que mag la. Sama papa dem na retraite. Donc man li may kër kër yi as ko néew ci laa leen di jàppale. Soo ma yóbbul Cheikh, man naka laa leen di def?
Xam nga ma chérie, am na loo xam ne boo ko waxul nit ki tamit xam na ko. Maa ngi fii ñëw, gis naa sa situation kër. Waxoo ma dara, mais xam naa nit ki boo ko bëggee da nga war a bëgg ay waajuram. Te yow Yàlla def na sa yaay sama xarit la, ma bëgg ko loolu, def ko ni yaay. Sa papa tamit ma def ko ni papa. Ma xam seen situation nag, mais ma bëgg sa xel dal ci côté boobu. Ma lay xamal ne jël naa engagement, bis bu ñu demee jàmm ak salaam, lépp lu war rek su booba ngoon dinaa leen ko defal. Duñu xiif, duñu mar.
Lii kenn du ko wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fatima.
Amsata.
Ça va bien.
Namm naa la.
Ça va, maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Naka affaire yi?
Ça va.
Yaa ngi toog di relax. Uy, ma ne li ma sonnee. Léegi laa toog rek na xaar ma ñëw seet si la.
Man de maa ngi nii toog jaaxle.
Jaaxle? Ah, wax ma leneen.
Fatima, boo gaawoon tuuti rek fekk mag Cheikh suñu xul. Aw ma jàmm, aw ma salaam. Fatima, démb ba tey sama xel mi dafa laxasu ci sama yaay. Cheikh 200 euros laa ko ñaan pour yónnee ko suñu waa kër. Amul lu ma ci deseel. Xaw ma nag fan laa jëm ak lii fu ma koy waxee. Man Cheikh moo ma mën a jàppale, xoolal ma fi nekkee ba léegi yàgg na. Topp ci ay waawam rek, dew ma dikku ma, defuma lenn. Maa ngi nii toog 3 mois mi ngi nii déggante ma ak suñu waa kër, rus naa leen sax woo. Yow xam nga fee ni mettee, boo nekkee fii dañuy def ne jeexaloo dara, waaye nag nga nekk sa jëkkër fii liggéeyoo, laaj na léeg-léeg mu jàppale la ci as tuut nga yónnee leen muy sa sac, waaye dara dara ba kañ.
Gis nga Amsata, looloo ma tax a ñëw. Waaye Amsata, yaa ñàkk fayda, yow ku ñàkk fulla nga. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Toog jeex na. Sénégal sax toog amatu fa, waxtuma la ak fii. Kan moo xëyti toog? Mbeex nga naan maam Cheikh, kon dangaa jël sa lépp wékk ko ci moom. Man mii moo ne de tabax naa sama kër ba dugal ci samay waa kër, samay waajur. Teg ci nag chaque fin du mois ma yónnee leen seen ravitaillement complet, te looloo ci gën a ndaw. Te moo ne damay sëy ni yow di def li neex Yàlla ak yonent bi, di neex sama jëkkër. Lan mooy ndeyu toog? Yoo xam nga lu ma la bëgg a xamal. Amsata, ibbi sa bopp bi nga def ci ndox. Gis nga fii mën nga fay nekk di am li ngay am te doo ko teg ci sa jëkkër. Léegi nag maa ngi dem. Heure boo demee ba bëgg a xam nan ngay def ba am xaalis te doo sonn, nga fekk ma sama kër, ma wax la nan la ak naka la. Man nag maa ngi dem. Yu ñàkk fayda yii defoon naa ne jeex na fi.